Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ab plainte bi nga xamante ne daal dina yëpp foofa ca E-Media. Ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop daal dinañ leen yóbbu rek fa mbaxana doone benn, ginnaaw bu ñu saisiré procureur bi. Mu mel ni rek jamono ji daal sagara ngay xeeñ ci diggante actionnaire yu groupe E-Media Events ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yooyu les journalistes. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne rek jot nañu ko am niki tey ci àllarba ji, yem ak 31 ci weeru juillet ci atum 2024, ne nañ nag ab associé boo xamante ne rek ma ngay wuyu ci turu Abdoulaye Sylla, moom moo daal di déposer ab plainte nag ci table procureur de la République ci wetu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Moom nag la mu waral boobule plainte moo di ne nag dafa daal di am rek ab jafe-jafe boo xamante ne rek daal dinay am ca boobule bërëb, waral nag ci diggante nag ñii di greffier, manière bi nga xamante ne rek moom lay société bi di doxee, te kii di Mamadou Ibra Kane nag géré woon ko, moom ancien directeur bu groupe presse, ak ki nga xamante ne rek moom moo ko fa wuutu di Alassane Samba Diop. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, ñoom ñaari journaliste yooyu nag ña ngi leen di toppee rek li nga xamante ne moom mooy abus des biens sociaux. Ci mbir mu nu mel nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy jot, lañ leen di toppee nag moo di ne nag kii di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Massamba Diop ak ñeneen ñi, ñoom seen jëmi bopp rek lañ leen di toppee mooy exploitation bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def nag ca boobulee bopp moomel. Naam sax gis nañ ne nag boobulee société nag xaaj bi yëpp jot nañu ko ñàkk ñeel capital social ak infraction yi nga xamante ne rek amoon na fa. Bu ñu sukkandikoo nag ci article 111 bu acte bi, la mu dal di xamle rek moo di ne nag sañ-sañ bi nga xamante ne rek moom la ñu joxoon yooyu les comptables ngir ñu amal nag li nga xamante ne moom mooy état financier annuel yi nag, ci mbir mu nu mel nag dañoo dal di gis na rek bu ñu sukkandikoo ci article 228 bu alinéa 4, 213 bu alinéa 5 mi nga xamante ne rek jamono ji nag ne nañ daal yëgaluñu benn yoon comptabilité bi. Ba tax na nag ba ñu contacter ñi nga xamante ne ñoom ñooy Source A, kii di Alassane Samba Diop nag mi nga xamante ne rek jamono ji mu fa nekk directeur général, daal dinay indi ay leeral ci mbir mi. Waaye li nga xamante ne rek moom dañu koy accuser, moom ci jëmmi boppam nag lañ koy toppee moo di abusé de biens sociaux. Bu fekkee kii di Mamadou Ibra Kane moom ba nëgën rek jotaguñ ko. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk patron Ecotra jamono ji nag, te suñu nattangooy Source A la ñu daal di xamle rek moo di ne nag management bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ca boobulee groupe, déclaré wuñ ko woon, waaye wane wuñ woon benn yoon que ne paiement yi nga xamante ne rek société bi mi ngi ko doon viré nag ci diirub 3 mois kese lay yem. Waaye nag ñoom si seen jëm bopp daal looloo waraloon ñu daal di rek jébbal li nga xamante ne moom mooy compte d'approbation ci assemblée générale bi nga xamante ne rek associé yi doon nañu ko amal, ginnaaw bu ñu gisee situation société bi que ne nag jot nañoo perte lu toll ci 4 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek 2 milliards yi ñu ngi koy topp nag ñaari journalistes yi. Li ci gën a doy waar nag, kii di Abdoulaye Sylla la muy toppee nag ñaari patron de presse yi moo di ne ñoom si seen jëmmi bopp rek dañoo daal di utiliser nag yooyu le koppar rek ngir safal ci nag seenu àdduna. Moo waral rek mu joxañ leen baramu tuma, ñoom ñaari journalistes yi nga xamante ne rek nee nañ dañoo am ab compte courant boo xamante ne rek lu toll ci 800 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ci ressources immédiates lay jógee ko, ak rédacteur yi nga xamante ne rek ñoom ñoo moom boobule bërëb di Boubacar Diallo ak Mamadou Ndiaye. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mun a am yeneen i xibaar.